Diwaanu Daaru Xuddoos dara, incha Allah rabbi, jug nañ taxaw te ñun ñi fi nekk dara dootu leen rawati ci information bi jàll ci Daaru Xuddoos. Ñoo ngi leen ñaan bu baax nag ngeen di abonné.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokk taalibe bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Seen mbokk Sëñ Lamp Lo moo fi teewaat ak sëñ Baye Dame Thiam. Tey nag li ñu bëggoon a waxtaanee mooy Seexul Xadiim ak kii jaar-jaaram. Di ñaanal nag Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal xalifa Daaru Xudoos Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbàkke. Kon Sëriñ Baye Dame Thiam mu nga xam ne mooy suñu ganu tey, ñu ngi koy jox kàddu gi mu nuyoo ak mbokk yi. Sëñ Baye Dame, bisimilah.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi teewlu seen émission Ëttu Bayti, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen balaq ci gëj gee def li nga xamante si ne mooy émission. Ñoo ngi koy tuub bu baax te di ko jéggalu. Ginnaaw loolu di la sant yow Sëñ Lamp Lo, xam naa sax danga naan gan, waaye daanaka ci kër gi lañ bokk. Saa yi ne émission yi ñoo koy bokk di teewe. Waaw, bu ko defee ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Al Basir, yàlla na ko suñu borom bàyyi. Di ñaanal Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké, xalifa Darou Khoudoss, yàlla na ko suñu borom bàyyi te yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mboolem rakkam yépp. Ginnaaw loolu nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm te di wax émission bi lu am solo la. Di ne Ëttu Bayti di ay ndaw di ko def pare tey ñu tànn ki nga xamante si ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon xam naa dañ lay delloo kàddu gi nga commencé liggéey.
Waaw, kon suñu Daam, jërëjëf. Te nag li ñu bëggoon nga leeral ñu ko mooy sëñ bu mag bi ak i jaar-jaaram. Sëñ bu mag bi fan la gane àdduna, jaar-jaar yi ko xam ne tubaab yi sonaloon nañ ko ko.
Ah, jërëjëf sëñ Lamp. Sëñ mag bi de, waajuram bu góor mi ngi tudd Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuram bu jigéen ñu koy wax Maam Mariama Bousso, soxna Jaaratullaah, yàlla na ko Yàlla fayal. Sëñ mag mi ngi gane àddina Mbàkke Bawol atum 1853. 1853 la gane àddina ci Mbàkke Bawol. Bi matee jàng, waajuram dalal na ko jàng. Waajuram jaar na ci daara waajuram, jaar na ci ki nga xamante si ni mooy Serigne Bousso bi di jaayam la. Loolu lépp di gëstu, di jàng xam-xam ak ñeneen ak ñeneen ci ñum jaar di jàng xam-xam ak arab ak lépp di jàngale. Dem na ba nga xamante si yor daara baayam ci Mbàkke Kajoor, ne lépp jàng ko ko may ak jàngale. Ba dana bind ay kayit ci bi mu nekk tànk di ko yóbbu mel mag ca ñaaxeen wala ci côté Kajoor, mu koy wan. Bu ko defee kooku di ko jubantil am bindam ak di ko xool laatal mu ji. Kooku sax daa dem ba ne ko: "Man mënatuma laa dindi, xanaa yow boo ma dindi la mënatuma laa dindi," ngir xel mu sell mi ko suñ borom may. Te dem wax nañ ne sax Maam Mariama Bousso dem na ba ñu koy boot, dem nañ ba tiit ci moom, ndaxte fi muy buñ jaaree fi nga xamante si nii fi buñ jaaree foo xamante si nii dañ fay moyen Yàlla wala dañ fay defal lu bon, buñ masaan bi sëñ bi nekk tànk, buñ ko masee boot, day maanaam day nekk ci ginnaaw di fequ ngir bañ a jaar foofu nga xamante si dañ fay moyen Yàlla. Boobu mi ngi ci ginnaaw ki koy boot, te bu jëbee xibla nga xam ne fii du defakaayu lu baax, sëñ bi bu ko jubee day tourné, day fexe bañ tourné ko. Te loolu lépp lu ko suñ borom may la. Ku selloon am xel la, ku selloon maanaam am njàng la, mu suñ mag bi. Ba suñ borom defal ko li nga xamante si ni mooy lii. Te nekk kër gi nga xamante si ni mooy bayti na, wax nañ ne gisante na fi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk na fi 5 at. Def na Tuubaa 7 at la fa am. Kër gi fi la defee 5 at yi, kër gi si jumaa ji mu def fa 2 at yi. Kon kër gi kër gu mat a ne la, di mooy kër Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag boo ko dee waxtaanee kenn xamul foo war a jaar, ndax mënoo waxtaanee léppam, ndax dafa nekk koo xamante si ni suñ borom moo ko may. Te bu dul woon ak moom, comme ni ko Gana Messere wax, bu dul woon moom Yàlla moom nee na daa baax di wax rek, nee na bu dul woon ak Sëñ Tuubaa Yàlla la du gëm. Kooku kon mënoon na ne ñëpp la, ndax Sëñ Tuubaa bu dul woon ak mooma kenn defe naa ne kenn du dugg ci yoon yi nga xamante si nii mooy yoon lislaam. Ndax defe naa bi muy xeex ak tubaab bi lii dong la bëggoon, bañ teg ci yoon bu baax mu xeex ba ci tukkeem boobu noonu. Xam naa tukkeem boobu lu ne daj na ko ci moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tukkeem boobu lu ne daj na ko ci, foo xalaat dugal nañ ko sëñ ba. Sëñ bi taal nañ am mbana bu rëy, taal ko 8 heures ba 1 heure daanaka, di jafal di jafal di xam mbana gi dugal ci sëñ mag bi.
Maanaam tàng jër ñu dugal ci seen mag. Kon kooku xam nga ne bu doon nit a dañ naan faatu na, bu doon nit a dañ naan faatu na. Dugal nañ ko ci puur bu tàng yi moom Cheikh Ahmadou Bamba. Gas nañ am kam ba mu xóot dugal ko ci. Dugal nañ ko ci néeg boobu nga xamante si ni mooy Ndakaaru, boo na ñaari guddi Ndakaar, néeg bu tàng, néeg bu xat, néeg boo xamante si ni moom Ahmadou Bamba nee na bu duggee rab gi ko njëkk a jëm daa sar. Te loolu lépp ay tuuma loo xamante si ni suñu borom, maanaam nattu suñu borom la, waaye dafa am fu mu ko war a jaarale. Loolu nag day signifié ne nit bala ngaa am lu baax faaw nga sonn. Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nañ ne ñu ko ŋàññi jamono bi doog a ñëw, ñu nekk ŋàññ na ko, dox loolu ba teg ñu bañ ne déedéet. Loolu lépp ngir suñu borom mënoon na koo def, mënoon na ko bañ a def, waaye foofu mënees na fay jànge. Ndax moom moo ñu gën, moom moo ñu gën fuuf, te teewut gis nga fa mu jaar. Danga gis xoolee yonent Yàlla Moussa, moom Firawna la ko, maanaam moom la jamonante woon.
Waaw, si Firawna lañ ko yabaloon.
Waaw, ci waaw, xam nga loolu lépp. Suñ borom maam nit foofu lañ war a jàngee. Yusufa alayhi salaatu wasalaam gis nga ko. Dugal dem nañ ko dugal ci teen, dugal ko ci koso. Ba pare nu mu def am mbooloo bay bëgg a dee. Si Ahmadou Bamba nag comme foofu rek daanaka mën nañoo xam ne foofu la jaar. Ndax ay noonu ko fi génnee Mbàkke Bari yóbbu ko tukki bi. Ndax foofu la, maanaam foofu la lii lépp war na jaare am. Te ba mu pare ci li nga xamante si ni mooy lañ ko tubaab yi doon def, def ko tuuma yu métti yooyu yëpp danañ ko jéggal. Moo tax maanaam loolu la si mën tax ne am murit wurta mer, wurta jàpp mer. Te kon waruñoo jàpp li nga xamante si ni mooy mer, ndax Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu gën a métti fu mu jaar fuuf. Te moom ba mu pare dina daa jéggal ñëpp. Ba pare li muy def xoolu ci kenn ba buy ñaan. Ñëpp ñëpp lay ñaan, ndax yaa maalikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jamii alwara, alwara la wax, gis nga Yàlla yërëmal ñëpp la wax. Kon kooku maanaam Cheikh Ahmadou Bamba kenn xamul lu mu doon. Ndax am na ci yoo xamante si yu bëree bëri bëri moom moo ci génne mbindeef yëpp. Moo ci génne mbindeef yëpp moom Cheikh Ahmadou Bamba. Loo xalaat ci yoonu murit, maanaam yoonu murit dañoo war a jàng ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax yooyu yëpp moo dañu ko wan ba pare, loolu lépp ñun ñoo ko war a tegaat. Gis nga dem Mbàkke Kajoor na fa daan tërbiya, dem Njaareem lu ci daan surveillant tërbiya, loolu lépp dajale mbooloo mu bëri bëri di leen tërbiya. Te bañ pare maanaam mënoo cee xàmme kii ak kii ak kii.
Ak kii, waaw.
Ndax mos nañu nekk ne Cheikh Moudou Moussa dafa ñëwoon ci jumaa ji. Cheikh Mamadou Moussa mooy taawam bi, taawam bu baax, Yàlla na ko Yàlla fay, radiyallahu anhu. Dafa ñëw ci jumaa ji ci armée ab rob, Sëñ Daam Abdourahmane Lo ñëw ak Sëñ Mbàkke Buso. Te ñoom ñaar indi woon oto, Cheikh Moudou Moussa dafa indiwoon oto. Te boobu mooy xalifa Sëñ Tuubaa. Bi mu paree dañ daa jox sofooram bi moom Cheikh Moudou Moussa, daan ne ko yóbbul saa baay Mbàkke Buso ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Moom mu dox wuti këram. Te boobu mooy xalifa Sëñ Tuubaa. Ngir lan? Xoolal kooku la muy xool ci ñee. Léegi bi mu nee de, bi mu demee ci kay, dañu ko dañu Sëñ Mbàkke Buso, dañu sofóor bi dañu ko Sëñ Mbàkke Buso, Sëñ Moudou Moussa kan naa leen yóbbu. Sëñ Mbàkke Buso ne ko demal yóbbu ma ci Sëñ Daam Abdourahmane, demal yóbbu Sëñ Daam Abdourahmane ndax moo ma njëkk ci sëñ bi. Ndax moo ma njëkk ci sëñ bi. Waaye bi àggee Sëñ Daam Abdourahmane Lo, Sëñ Daam Abdourahmane dañu ko demal ci Sëñ Mbàkke Buso ndax moo ma gën a jege sëñ bi.
Kon ngay ñoom xooluñu seen bopp, ñoom.
Ñoom sëñ bi lañ xool, sëñ bi lañ doon xool, sëñ bi lañ doon xool. Moo tax mu ne ko demal nga demal ci Sëñ Mbàkke Buso nga Sëñ Daam Abdourahmane bi ñu ko waxee dañ demal ci Sëñ Mbàkke Buso nga yóbbu ko ndax moo ma gën a jege sëñ bi. Ndax ku ne xam ne Sëñ Mbàkke Buso ak sëñ bi ay bokk la. Te kee moo njëkk a jébbalu ca Mbàkke Kajoor. Kon kooku ñoom sëñ bi lañuy xool. Kon nag ñun murid dañoo war xool ci sëñ bi, du roy ci sëñ bi. Maanaam ni maam li mu mënoon sax kenn mënu ko, li mu mënoon kenn mënu ko, waaye dañoo war a roy ñun murid yi, du roy ci Sëñ Tuubaa bu baax te wattandiku lenn li, ndax ku ne xam na ne moom àdduna ni muy doxee. Àdduna moom ku ne xam na ne ni muy doxee, àdduna day dox di dem. Ñëpp mënuñoo bokk yem, ñëpp mënuñoo bokk bëgg-bëgg, waaye ñun liñ nekk nañ ci sax te bañ cee tooñ, bañ a ŋàññ jën daray kenn, te liñ am ñu doyloo ko, ndax suñu borom dañ lakkum diinukum waliya diin, ku nekk ak sa diine. Ñun nan jàpp lii, jàpp Sëñ Tuubaa, ndax koo xamante si nii moo la defal maanaam yow mi bu du woon ak moom tey ji doo xam foo ne. Moom Cheikh Ahmadou Bamba di taalif ay xasida, xasida yi taalif xasida yaa ngi fi, ku bëgg ta xam sëñ bi yaa ko bëgg ta xam. Waaye téléphone yi sax léegi dañ ciy jàngale sëñ bi.
Soo duggee internet yi yëpp dañ ko
yëpp dañ ciy jàngale sëñ bi. Maanaam maa ngi yow nii mën naa ne sax suñuy waajur fekk ñu fi sëñ bi, suñuy waajur seen waajur fekk ñu fi sëñ bi, te am na lu ñu fortaat tuut tuut sëñ bi. Loolu ma ne woon muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, sa nopp bi da nga koy ubbi jëmale ko ci koo xamante si day waxtaan sëñ bi, ndax lu nga mën cee jàng, ndax ëllëg ëllëg lay doon say doom juddu nga leen di jàngal ci sëñ bi bala ñoo bew fenn di dem feneen.
Ndaxte fii soo gis, soo xoolee léegi am na ñoo xam ne moom sëñ bi soo waxee dañ naan man taalibe Sëñ Tuubaa la, te fekk na ñoom jëfewuñ ko.
Jëfewuñ ko, waaw.
Ñoom taalibe Sëñ Tuubaa soo koy waxee da nga kaa war a jëfe sa xol, ñëpp xam ko, nga xam ne yow taalibe Sëñ Tuubaa nga, dëgëral sa ngëm bu baax ci ki nga wasiila ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne wala yegg Sëñ Tuubaa. Ko suñu baaraam ñu ngi lay may jeexal kàddu gi àggale.
Waaw, jërëjëf. Loolu comme noonu la rek, ki nga xamante si ni moom la suñu borom booy nga su ko jébbale ci moom, lu mu la digal def ko, lu mu la tere bàyyi ko. Ndax ñun moom sëñ bi rek lan lay xoole. La Sëñ Abdou Samad Mbàkke, la Sëñ Abdou Samad suñu soxla yàlla na fi yàgg te la mu waxoon rek, ñun moom kuñ gisut ci yow sëñ bi bàyyi nañ la. Ñun murid ñun benn boobu dong lañ am ci maanaam ci loo xamante si mooy loolu. Buñ gisul sëñ bi lañuy xool ci yow, buñ ko gisul rek pare nañ ci yow.
Ak te murid yi loo xool kuñ gën a topp, bu dee kooku nekkul murid, bu dee gëmul Sëñ Bàmba, wallaahi ñëpp koy bàyyi.
Ñëpp koy Te du am mbooloo.
du am mbooloo.
Ñun Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar. Maanaam loolu Cheikh Abdou Mbacke doon, Cheikh Abdoulaye Mbacke doon rek gëm, sopp, wóolu, yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañ ko def.
Waaw, moom rek lañ ko war a def.
Te moom ba moom rek mas na seen jàng moom Cheikh Abdoulaye, ndax lu mu masaa wax daan saa bakkan bii laa ci def. Ndax dafa fekk Sëñ Mor Moussa Mbacke bi tubaab yi ne ko, bi tubaab yi xoolee ba xoolaat ne Sëñ Bamba moom du koy yàqu ci suuf, nañ dem jëli ji ko Touba indi ko Njaaréem, ndax booba Njaaréem a ngi dee. Sëñ Mor Moussa daa ne néew ma leen du am de, waaye bu dee am saa bakkan du ko fekke. Xoolal loolu, saa bakkan du ko fekke.
Te moom ci loolu la ko jàngee.
Te moom ci loolu la ko, mu ne loolu la ko jàngee. Boo dee xool ci loolu la ko jàngee, ndax nee na ba jotaay boobu moom mi ngi toog bi mu naan bu fekkee dana, waxuma du am de, waaye bu fekkee dana am saa bakkan du ko fekk. Boobu Sëñ Abdou Lahad a ngi toog.
Wala gëm-gëm boobu moom doomu Sëñ Tuubaa.
Wala gëm-gëm Waaw, du doomi Sëñ Tuubaa. Maanaam ñoom doomi Sëñ Tuubaa yi ak taalibe doomu lañ bëggoon doon Sëñ Tuubaa, ak taalibe képp képp képp. Ndax Sëñ Mamadou Moussa mos na, Sëñ Fallu mos naa ñëw ci moom ne ko ab lal laa bëgg ci bisub tay bi, te du ma ci doon dara, ab lal laa bëgg ak néeg ak soxna su fay yeewee ci lal ci bisub tay bi, ci bisub tay bi, ci benn bis. Waaye Sëñ Modou Moussa dane ko leen de laa la koy garanté, leen boo ma ko nangulee ma defal la ko, ma doon sa taalibe bi bàyyi.
Xoolal gëm-gëm boobu.
Ma doon sa taalibe bi Sëñ Tuubaa, ba ma ko nangulee rek ma defal la lool. Sëñ Fallu ne ko waaw, nangul naa la ko. Mu daaj na fa baraak dem ci lal boo xamante si ni suñ daan xaraloo moo ko jëlee woon Gàmbi, sant gun ko sax, mu jël lal ba yóbbu fa, daal di muur yaay Sëñ Abo mu nekk si yaay Sëñ Abo mii tey nekk xalifa.
Abu Baraka.
Sëñ Abo Baraka yaayam, Sëñ Mor Moussa yaayam ci kër Sëñ Mor Moussa la nekkoon, mu jël ko muur yóbbu fa ci benn bis. Maam loolu Sëñ Fallu mënoon na ko de, waaye da lay wan ne ñoom ñaar seen distance dara xaju ci, dara xaju ci. Kon Sëñ Tuubaa ñun ñooy génn Gàmbi tam, ñooy génn ci Sëñ Tuubaa di jëm ci ñeneen. Moom Sëñ Tuubaa moom dafa nekk koo xamante ne kenn xamu ko. Kon xam naa dañuy wàcc seen kàddu ba beneen numéro insha allahu rabbi. Ñoo ngi tuub nag tey jégalu bu baax. Lépp lu fi dëng rek nga xam ne doomu aadama moom matut, waaye suñu borom moom mat na. Maa ngi leen delloo kàddu gi ba beneen numéro insha allahu rabbi.
Waaw, kon suñu daal suñu bàyyi daam li nga wax am na njëriñ trop, ndax leeral nga ñu kii sëñ bi, leeral nga ñu ko. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax nag ci kàddu yi, di leen ñaan képp ko abonné wul rek na abonné ngi jëm Sëñ Tuubaa rek. Lii mooy seen première partie ci waxtaani Sëriñ Tuubaa. Ñun ñi waa Ëttu Bayti, muy site bi ñu naan waa Ëttu Bayti. Kon ñu wàcce foofu suñu kàddu.
Khoudoss TV.
Khoudoss TV wàcce foofu suñu kàddu. Leen wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Anu Daaru Xuddoos dara insha allahu rabbi jug nañ taxaw temm, ñun ñi fi nekk dara dootu leen rawati ci information buy jàll ci Daaru Xuddoos. Ñoo ngi leen ñaan bu baax nag ngeen di abonné. Wasalaamaaleykum.